Ni waru faa dugg ndax da dugg jotagul, dugg bi ñoragul. Dama dem forcé waa ji foofu ci kawam, daaneel ko jël boo xam ne kenn mënu ko werante. Man damaa xamul sax lan la gars yi doon wuti ci VAR.
Waaw, dëgg dëgg, waaw.
Waaw, gars yi nag, c'est pas parce que am nañ VAR rek ñoxor njaay di dem ci VAR bi.
Waaw, vraiment.
Mais am na yoo xam ne jarul VAR. Mais non, jarul VAR, jarul VAR.
Jaru vraiment, jël bi leer.
Eumeu sportif la.
Waaw.
Lim fi bëre tey jii kenn foogu ko woon. Mais dañ koo daan. Lamb moo mel noonu, te lamb doole de mbër. Pire doole.
Mais Tapha, ñu gis ñu dominer ko ci combat bi. Mu génn ci ba am ndam. Lu ko ci génne?
Waaw, loo non, champion la. Dafa am na doole parce que bëri doole avant tout doole. Boo amee doole ba pare nga wuti technique, nga jàngi bëre, mën a bëre. Dafa am na doole, mën naa bëre. Et puis xam na, et puis c'est vrai que dañuy wax ni ponkal yeerul ci xale yeeli xaw ma lan, mais yeeli Tapha yi mu mënul woon a dem ba yëkkati ko.
Li ngay wax, li koy firndeel, coup bi mu jël bu amul woon doole.
Non, du dem parce que gaañu na.
Waaw, gaañu.
Découragé na tuuti, pas découragé, mais xaw na sonn. Mais Yàlla dogal na am na xel ba dellu siwaat na ci combat bi ba am ndam. Mais nag man ki may gën a encouragé daal mooy Eumeu Sène.
Waaw, vraiment.
Waaw, parce que man daal Eumeu Sène vraiment jàmbaar gi ñuy wax ci moom, bañkat bi, dof du wéer tay si nga dëgg la. Wane na ni ndaanaan la, mbërkat mbër la. Et puis ñu vraiment ñu ñaanal ko aussi li nekk ci kanamam. Am na yeneen i combat, mais tey nag c'est Tapha. Et puis nag yoonu Tapha mooy commencé nag di ñëwaat. Waaw, yoonu Tapha il faut ñu nangu ko, day ñëwaat. Parce que Tapha booy laaj mbër ba gis ko dootoo ko laajte. Tapha Tine, xam nga toujours am ngay dégg ma naan la sama roi des arènes ngi, parce que jëmm ji la, jëmm ji la, te yàgg na bëre, am na expérience ci làmb ji. Xale la aussi, du mag noonu, amagul 40 ans. Ah, kon yaakaar naa ni nan ko ñaanal li nekk ci kanamam. Ba léegi nag kan lay jël?
Waaw, est-ce que du xaar Boy Niang Modou Lo?
Waaw, Sa Thiès bañul, bu ko Sa Thiès bañul. Te ni mu bëree tey ak Eumeu Sène, gars yi dinañ ko gën a ñeme. Waaw, ñu bëri ñu ko ragaloon dinañ ko ñeme.
Am na ay faay yu ma gis de.
Waaw, ndaxte ñu bëri gis nañ ni donc dafa bàyyi xel de trop Eumeu Sène, da koo bàyyi xel de trop. Bi nu léewtoo, Tapha daawul def noonu, dañ daan léewtoo mu jël élan dóor, mais Tapha Eumeu dafa ñëw taxaw ci ay óomam nag. Combat rapproché la ko Eumeu indil ku foo gis ku mën a xeex buy bëre taxawal ci tànkam, du am temps wu xàcc, buy xàcc ngay dal ci kawam.
Mais as
Am na benn dóor sax bu mu dóor dalul, ma ne ko bu ko defati, ma ne kii de bu mu ko def, bu ko defetee Eumeu dina ko jël. Bu boobaa du ko dugg ci wet gi lay jaar dem yoonam.
Dimanche ñu génn
Mais mën nañ mën nañ wax ne as mën nañ xaar, mën nañ wax ne Tapha Tine léegi le 1er janvier lay xaar diggante Modou Lo ak Boy Niang.
Non, ñi muy xaar bari nanu. Mën na xaar loolu, mën na xaar Bombardier l'autre, Reug Reug, mën na xaar Lac de Guiers Siteu, je sais pas. Waaw, parce que Lac de Guiers amel na ko revanche. Waaw, loolu tamit mi ngi ci combat yooyu tamit combat.
Naan Tapha Tine ak Balla Gaye ñoo ñëw bëgg Sa Thiès.
Pourtant nag combat baa ngi noonu nag. Tapha Tine Balla Gaye, parce que Balla Gaye, dinaa leen jox benn scoop.
Mais père,
Dama leen parce que combat Balla Gaye ak Eumeu Sène, vraiment makan sama doom la, mais combat boobu mënatul la nekk. D'après information yi ma jot, combat boobu mënatul la nekk. Même Gaston ci boppam libéré na Eumeu Sène. Gaston ma wax, yéen laa koy jox. Gaston libéré na Eumeu Sène. Eumeu Sène ou bien kon day dem bëri
Sa Thiès.
Sa Thiès, Eumeu Sène Sa Thiès lu neex la. Balla Gaye Tapha Tine. Combat le revanche. Balla Gaye Tapha Tine fii ci diggu arène bi beneen combat. Mi ngi noonu. Moo tax vraiment te lamb ji nag suqali ko musul sax dee, mais ni muy doxee tey ji, promoteurs yi njàmbaar gi nu amee vraiment ba liggéey liggéey yu rafet yi ñu liggéey, dafa jaral sant Yàlla. Ñu ñaanal leen bu nu continuer, yaakaar naa dina baax.
Mais père Marley Mbaye Gouy Gui, nan nga gisee combat boobu?
Kan Marley?
Mbaye Gouy Gui.
Mbaye Gouy Gui, la mu waxoon ca signature ba la def. Def na ko. Dafa ne ma woon bàyyi leen ni ngeen di Favoriser, bàyyi nu.
favoriser.
Bu keroogee di ngeen xam ne maa ko ëpp doole, maa ko mën. Def na ko, il a gagné et puis avec la manière.
Xale bu ñuy wax Thiat Daouda Fall, loo gis ci moom?
Non, Thiatou Daouda Fall moom seen avenir la, kooku avenir la, nan ko denc. Combat yu bëri yu ñu koy wax na bañ, jotagul. Xale day bëree combat xale.
Mais da ngay gis ñaari xale yoo xam ne ñu ngi demandoo, ñu ne bëri leen, buñ ko joxee na bañ. Na mi ngi mel ni Sa Thiès, Boy Niang. Dañ leen man yaa 4 ans laa leen waxoon kaa leen bëre. Boy Niang ni ma père bëgg ñu am xaalis, xaaral ba nu màgg tuuti. Te effectivement bi nu màggee lekk nañ ci dara. Mais comme daal Caatu Daawda Fall am na xeeti lamb yoo xam ne buñ ko joxee na bañ, nay fortaatu rek.
Mais père, Tey nan nga gisee ñëwu Balla Gaye tey?
Ci kanam.
Gis nañu tey mën a
Ah non, mais Balla sax li ma jaaxal dafa xaw a jàpp format. Ah, yéen seetlu leen loolu. Ah, ndaanaan baa ngi noonu de.
Mais tey noo gisee tey ñëwam?
Bu wéree Bu wéree dara dalu ko, ndaanaan la. Bu wéree dara dalu ko, ndaanaan la de. Waaw, mais seen bi ma ko gisee mu fekk damaa kontaan. Parce que man dama bëgg lamb ji, mbër yi di wér, di bëri, culture bi di neex, xale yi di bëri, lamb di neex. Xoolal tey li am tey, Sénégal yëpp moom la ñuy seetaan. Ama Baldé Modou Lô, France la ma fekk, mais Sénégal boo romb lamb la lay wax. Donc suñu culture la.
Père, ñëwul ci
Nan ko fokk. Leneen li mooy yéen ñii pas dañ leen di jiiñ, yéen a yàq affaire bi. Waaw, mais tamit dëgg la li Baye Balla wax barke démb, il a raison. Bu ngeen tàllal micro wax loo ko mu wax njaaxum, mais affaire am la.
Ay dëgg na jël ay responsabilité.
Mais Micro mais nga wax ca jàmm. Lii ma wax nii mën ngeen ma ci waxal dara? Déedéet, leen ma waxal dara de.
Mais père, ñëwul ñu ci Ama Baldé. Ama Baldé, ñëwul ñu ci père.
Seetaan nga làmb ji, yàgg ngaa topp Modou Lo di ci wax, nga gis Ama ni mu def nii.
Ama bëri na, combat bi neex na vraiment. Ama bëri na bëri bi mu war a bëree, la mu waroon a def yëpp def na ko. Làmb moo metti te mu doon bëreeg nag ndaanaan koo xamante ne nii bu jëkkoon bu bëree ba pare day for gàllaaj, léegi dootul takk gàllaaj. Donc y a un changement. Changement boobu lan la? Loolu mbër da koy jàng. Modou il a changé, ni mu meloon melatunu. Ba pare physiquement Modou dafa taxaw. Keroog doole la indi athlétique ah par rapport ak Ama. Mais li ma ci jaaxal, Ama dafa bëri bëri bu rëy, ñu bëri seetlu wuñu loolu. Bëri bu neex la bëri, am ci defet, mais noonu la tamit làmb. Leneen li may tàggoo rek mooy waa Pikine. Waaw, ñu xam ne làmb moo mel noonu. Yàgg na noo indi ay victoire. Keroog bi Tyson di daan Moustapha Gueye, keroog bi Balla Beye numéro 2 di daan Gris Bordeaux, ah keroog bi Eumeu Sène di daan Bombardier, ah Ama Baldé bi mu fiy daan Papa Sow, Boy Niang bi muy daan Balla, yooyu yëpp yéen a ko moom. Mais donc bu dara amee, mais noonu ànd ak xel mu dal.
Balaa ngay tàggatoo, tey ni Eumeu Sène def bàkku bàkku Boy Niang, bàkku bàkku Eumeu Sène, bàkku bàkku bàkku.
Ama Fallaye, Fallaye.
Falaye Balde, bàkku bàkku Mike Tyson. Tey loolu tey bi nga ko déggee lan nga yëg?
Loolu mooy Pikine. Voilà, loolu mooy Pikine, réconciliation la bëgg. Ama bu tuusee saa bu tuusee bàkk bàkku Tyson. Kon tey bu Eumeu dajalee bàkku yooyu yëpp bàkku ko, mooy nanu juboo, nanu bokk ndey, nanu bokk baay. Ah, am na benn waay bu ne ma daa bëgg ñu juboo rek ndax mu daan Modou Lo.
Daa bëgg ñu juboo.
Dama ne ma mu ne Bécaye daa bëgg waa Pikine juboo ndax ñu daan Modou Lo.
Mais père Boy Niang Mais père Boy Niang Père Boy Niang instant bi doon pression le fait que Ama Baldé daanu.
Ma ne kii moo neex. Gars yi nu ne la ñuy xalaate. Non.
Daanu, Eumeu Sène daanu, léegi mu des ki nga xamante ne mooy Boy Niang.
Voilà, foofu la ñuy xamee ndaanaan nag.
D'accord.
Léegi nag la ñuy doog mën a xam ndax maam am Boy Niang ndaanaan la wala déet ci kombaam ak Modou Lo. Mais nag dama leen di yëgal leen naa combat bu metti lay doon nag. Waaw, combat bu metti la parce que Modou Lo ko wax, man waxuma ko de. Modou Lo moo ne bëreeg Ama moo gën a yomb bëreeg Boy Niang parce que day calcul te bëri naa ak Ama ba daan ko ba pare. Kon bu jafe bi moo ci topp. Mais daal que le meilleur gagne. Yàlla na Yàlla
Père, tey ñu ñëw ci stade bi, am xët-xët bu amoon Modou Mbaye ak diggante mag bi nga xamante ne ñooy alkaati yi, am lu xewoon seen diggante. Stade bi ñëpp jug di yuuxu Modou Mbaye, di ko tàcc. Loolu lan la la def?
Loolu parce que da ngeen a bokk ak Modou Mbaye. Lamb ji mooy Modou Mbaye, Modou Mbaye mooy lamb ji, yéenay lamb ji. Loolu la parce que yéen ñëpp ay frère Modou Mbaye ngeen. Alkaati yi c'est-à-dire du ñu comprendre lamb. Xoola Franc nan ko baax Mu jël ndënd bi dem teg ci diggu géew bi.
Mu bàkku.
Loolu mooy mus di doon lamb, c'est-à-dire dañuy indi policiers yi te duñ leen wax règlement wu lamb. Bu ngeen gisee champion bu daw jël, mais Mbaye Gueye dóor na ci alkaati. Waaw, li may wax de ci yéen ñi laa waxe. Waaw, bëgg a dugg alkaati bi kii mu dóor ko.
Loolu amoon na fi fii, lu ne am na fi. Mais booy yi léegi danoo discipliné. Mbër yi léegi réew mi, booy yi danoo discipliné. Yu bari yu doon am ci làmb amatul. Yu bari daan am, mais gars yi baal leen ma, dégg ngeen.
Kontaan nañ.